Seetaan Lirou Diane, Alioune Seye 2 ak Lirou. Baye Mandiaye mooy bëre noonu. Badou mooy Badou 100%. Lu mu filmé wul rek baaxul.
Kenn du yow moo grand.
Ndeysaan Badou 100% ngoog.
Le grand doyen.
Ndeysaan moo ngoog.
Léegi moom bàyyi na combat léegi mën ngay topp ci réaction yi rek.
Man yow rek laay topp. Dama dawa daw ba tooy. Moo tax 15 jours ñëwuma arène nationale.
Moo ma jaaxal.
Badou laa doon topp. Combat bi yàgg na de Lirou.
Waaye
Mais Lirou, Baye Mandiaye lan la war a def fii?
Baye Mandiaye champion la.
Waaw.
Ndaanaan la.
Aha.
Il faut mu xeex ak booy bi. Jàpp, il faut mu xeex ak moom.
Xeex rek.
Il faut mu xeex ak moom, champion la.
Aha.
Ndaanaan la tamit.
Ndeysaan.
Voilà.
Mais ku la sañsel vert bi tey?
Waaw, merci.
Ku la sañsel tey?
Ngay victoire mën na lu ne.
Lay ndeysaan.
Victoire mën na lu ne.
Coor waay.
Mais victoire bee leen leeral nii.
Waaw, victoire mën na lu ne.
Mais tey Baye Fall bi lu yi mu def moo doy waar.
Mais man Lirou, xam nga lu ma bëggoon xam.
Waaw.
Bi arbitre bi sifflé Tapha Tine ak Balla Gaye, bi arbitre bi sifflé yow noo def? Man loolu laa bëggoon xam.
Mënu ma ngaa wax kenn.
Non, man il faut nga wax ma ko.
Non, loolu après lii rek moo mën a am jàmm am.
Waaw. Lii rek moo mënoon am.
Barke Sëñ Bamba bilaay.
Mais bu safaan amoon nag.
Non, ñaanuñu ko Yàlla.
Waaw, mais loolu weesu na.
Non, du baax kon. Ndax làmb jaam fu ñu àggoon.
Laay la. Daa fu leen àggoon.
Waaw, ndax li ci laxasu woon moo bari. Nii rek la mënoon amee.
Nii rek la mënoon mel.
Nii rek la mënoon demee.
Mais bi arbitre bi sifflé laa bëgg a xam yow nan nga def. Ak fan nga taxawee woon.
Li ma def mënu ma ko wax.
Léegi yow fan nga taxawee woon?
Xaw la. Sama boy mooy bëre nii grand après ñu wax. Yow sama boy nga, sama boy mooy bëre nii.
Ndeysaan. Eh mon frère. Eh Badou. Ndeysaan. Daan Tapha Tine lu mu def si yow?
Bari na.
Comme lan?
Tapha Tine champion la.
Waaw.
Ndaanaan la.
Aha.
Toog 10 ans daanuwul.
Dëgg la.
Soo ko daanee am na nu muy def ci yow.
Aha.
Te ñun tam xam nga ne ay champion la.
Wallaay. Waaw.
Ay ndaanaan lañu.
Aha.
Ñu yor gaynde la.
Dëgg la.
Voilà.
Aha.
Coow li bari woon na lool.
Waaw.
Voilà. Waaye Yàlla suturaal.
Avant combat bi nga dégg ne Balla Gaye 2 amul chance ci kaw Tapha Tine, loolu la doon def.
Waaye non, ñiy wax loolu dañoo xamul kuy Balla Gaye 2. Ñooñu pour ma dama ko jàppee waxi soxor laa ko jàppee.
Waaw.
Ndax Balla Gaye li mu def ci làmb am na yoo xam su koy wax man waxi soxor laa koy jàppee daal.
Waaw. Dëgg la.
Soxor laa koy jàppee.
Mais est-ce que du lu Balla Gaye wane woon contre Boy Niang moo tax nit ñi waxee noonu? Est-ce que tamit du loolu?
Waaw, Yàlla baax na.
Waaw.
Yàlla nu Yàlla suturaal nag.
Dëgg la.
Lépp na baax. Lépp na baax. Sama boy mooy bëre nii.
Kan laa soxla?
Waaw.
Avance Eumeu Sène laa soxla. Wala Gris Bordeaux wala Franc, ku ñëw baax na.
Gris Bordeaux, Eumeu Sène wala Franc.
Waaw, ku ñëw baax na.
Laa ilaaha illallaah.
Ragaluma loolu de. Iba.
Ah.
Ragaluma loolu te balaa nga xam ne ragaluma loolu ñu amoon tàkkusaan fii. Li nga xam ne lépp dëgg la. Dañoo ni yàgg rek, Yàlla baax na.
Lac de Guiers sa xarit ñu libéré ko fekk la fi. Loolu bi ko yëgee lan la la def?
Waaw, am contentement ak mbégte rek, wax dëgg Yàlla, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, alhamdulilah rabbil alamin.
Ah.
Ndax xam nga loolu nag dalee ngay ñaan suñu borom ba suñu borom teggi la ko, doo def lu dul sant.
Waaw.
Kon loolu dañ ciy sant Yàlla rek.
Ah.
Ko ñaan suñu borom gën ko kàttan, gën ko dëgëral.
Dëgg la.
Waaw.
Gis ngeen yéen ñaar?
Ah.
Yéen ñaar gis ngeen?
Non, gisee guñ jiw, mais tey rek déggante nañ.
Tey ngeen déggante ngeen.
Waaw, ba ci dem déggante nañ, tey déggante nañ.
Mais promoteur yaa ngi wax ci yow.
Waa gars yi ñu ngi wax nii rek, mais ba dara ba léegi dara kiyagul, mais balaa yàgg incha allah.
Balaa yàgg.
Waaw, balaa yàgg, waaw.
Jërëjëf mon frère.
Jërëjëf, jërëjëf.